Diatta. Wàllum basket, Sénégal di daje tey ak Sud Soudan, mu jëm nag ci quatrième fenêtre bu éliminatoire Coupe du monde ci góor ñi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ne ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg gi dañ koy dox ak mbirum Cheikh Oumar Diagne, moom jàngalekat boobu nag ci suba ba léegi waa Division de la cybercriminalité ñi ngi koy déglu. Mu jëm nag ci vidéo bi nga xam te ne dañ ko génn woon jamono ji ne te ñu ko tëje woon kaso. Vidéo boobu nag ñi ko ciy wone moom Cheikh Oumar Diagne mu togg ak ñeneen ci ñu jàpp ñuy jàng ay xasayit, tax nag ñu ko woolu ko. Moom Cheikh Oumar Diagne, ñu fàttali ne lépp 3 weer defoon na ko ci kaso bi gannaaw plainte bu député bi di maître Djibril War. Dañ ko topp ne da ko sosal, yàq deram. Mu daal di woon nag mujjee génn kaso ci 8 fan ci weeru juillet, gannaaw kon ay fan rek laata ñuy tabaski. Wax ca la xewoon ca Liberté 5, foofu nag ay nit ñoo fa doon xeexoo, di ay agresseur ak ay nit ñi nekk foofule, ba sax am na kenn koo xam te ne fàttu woon na ci, di benn agresseur bu ñu fa fàttoon, ñu door ko ba mu fàttu. Tax nag ba jamono ji xeexoo yooyu waral ba police ak gendarmerie fan yëpp ñuy xëy foofule. Am na yoto yu bëri ñu ci yàqoon, askan wa nag nekk ci njàqare ak tiitaange gannaaw la fa xewoon. Reportage mu Kalsum lii.
Sicap Liberté 5B, takk der yi ñu nga ca gox ba gaare seen woto. Bërëb ba nag ni tekk, ay ndaw di football mel ni yëguñu li xew. Tey moo ne àllarba gi ñu génn, bërëb boobee bari woon na ay jàmmarloo ci diggante ay ndaw, ay woto yu ñu tojote. Li ko waroon di ab ndaw ba ñu fa faat, ñu jàpp ni agresseur la.
Kenn xamul fu ñu ko dóoree. Ko dóoree nag lañ ko andi fii dëkk. Xam nga booy bi dafee mosoon dëkk. Te yaayam mi ngi si koñ bi fii. Xam naa loolu tax ñu foog ne booy bi fii la dëkk ba léegi ñu andi ko takk ko fii. Léegi après loolu nag si la booy xaar yàlla yi foog ne fii lañ ko dóoree ba rey ko. Léegi loolu tax ñoom ñu ñëw def seen affaire yooyu, seen bêtises yooyu ñu dem def.
Bu ñu doxee tuuti, Ami Badji yore ab kantinam di jaay ndékki, mu ñu wax ni bokkoon na ci ñi nga xamante ni yàkkal nañ leen ci bos boobee. Ndaw si di ñu xamal ni yëf yi da ko faf dépassé.
Dañu tuur sama lekk yi, jël sama bagage yi, tuur ko yëpp. Table bi sax la ñu këpp.
Da nga jékki-jékki rek affaire bi.
Waaw, man dama tiit sax, dama tiit, wax dëgg yàlla soxna si.
Xamoo lu xew?
Xaw ma loolu mosu fi am sax. Ñun ñëpp dañu tiit, affaire bi daf ñoo bett.
Waa ji toll ci 40 at, moom it dëkkee ci boor boobu, jaxasoo la def. Muy wax ni yu bon yu ndaw yi di jëfandikoo bokk na ci lu tax yenn saay ñuy def naka su dul noonu.
Xam nga ndaw yi lan problème premièrement mooy seen parents yarul leen si diine. Booy héroïne bi ñu jël, drogue bi ak yambaay, loolu baaxul ci nit. Boo amee sa doom da nga yar si diine, teg ko si muy liggéey am jot. Mais booy fi ñuy taxawaa duñ def dara. Am boo gisee booy yi def nii, xam nga ne c'est pas suite yamba sànga dañuy dox tax nañuy def.
Ay ndaw ñëwoon ca gox ba tiital askan wa nekkee ca Sicap Liberté 5B, yàqate fa ay woto, tojate fa ay weer, muy loo xamante ni dañ ko bëggoon giifale seen xol ndax seen moromu ndaw ga ñu rey ca gox ba. Askan wa yeewoo ca gox bi le nag tiit seen ëllëg, tax ba ñu ngi laaj ñu gën a yokk kaaraange ci seen gox ba.
Umu Kalsum li, 5 minute tegu ci une heure foofu ca Sicap, naka noonu tam ca Jëppal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen mu jëm ci yeesalaat ko marché Sandaga nga xamante ne mi ngi wëy di jox caw ñi nga xamante ne ñooy commerçant ya fa newoon. Mbetteel gu rëy la ñu am, ndaxte lañ doon xaar dara gisuñu ko, liggéey yi dara avancé wu ci, tax sax ñi koy naqaru. Li waral nag liggéey yi avancé wul moo di ne coow loo xamante ne dafa am diggante ñi ñu dénkoon liggéey bi ak maire bu Dakar Plateau, ba sax da ko mujj nangu ci entreprise yooyu jox ko ñeneen, ndax sàmmontew nag la ñu waroon a def. Ci geneen wàll, coow am tamit sa diggante maire ville bu Dakar ak maire Plateau ci kan moo war a defaraat marché boobu di marché Sandaga. Jomaron.
Defaraat marché Sandaga gannaaw bu ñu daanalee bâtiment bi, ñi nga xamante ñooy commerçant bari nañu lool, seen yaakaar moo tas jamono ji. Bâtiment boobu mairie bu Dakar Plateau moo ko daaneloon, digge woon nag dina defaraat bu baax a baax marché Sandaga, waaye jamono ji dara buusewul. Moo tax commerçant yi di ñaax njiitu réew mi mu wax ci mbir mi. Dame Niang moo yor kaddu taxawu Sandaga.
Mu nekk nii dara yëngatuwul. Projet bi mu ngi ci loxo mairie commune bi di Alioune Ndoye, mais dara yëngatuwul. 2 at a ngi nii buñ jógee Sandaga, at a ngi nii buñ daanelee marché bi, mais ba léegi dara yëngatuwul.
Ñu bëggoon président de la République jël projet bi en main, parce que moom moo ñu diggoon na mooy defar Sandaga sous fonds propre. Mais fi mu nekk gis nañ ne am na benn xeex bu am entre ñaari maires yi, muy maire de la commune ak maire de la ville. Léegi na looloo tax ñu bëggoon chef de l'État siffler la fin de la récréation.
Lu toll ci 2 at a ngi ni jaaykat yi nekkoon ca marché Sandaga ñoo nga xaar projet boobu. Ya xibaar yi bàyyee ko ca mairie bu Dakar Plateau bi nga xamante ne Aliou Ndoye moo ko jiite. Entreprise yi nga xamante ne ñoo waroon a defaraat réhabilitation boobu, ñoom defuñu seen liggéey. Waaye kaddu yu mel noonu dalul xel mukk waa mairie bu Ndakaaru. Ñoom sax dañu ne yoon def leen war a atte ak waa mairie bu Dakar Plateau. Abdou Birahim Diop, directeur développement urbain bu mairie bu Dakar.
Mairie Dakar Plateau moo fekk bâtiment boo xam ne moomu ko, bâtiment boo xam ne titre yi mairie Dakar moo ko moom. Mu nekk aussi bâtiment boo xam ne bâtiment historique la, te tout ce qui est bâtiment historique, mairie Dakar moom moo yore bâtiment historique. Te encore bâtiment boo xam ne këyit yëpp turu mairie Dakar moo ci nekk, mu xëy benn bés daal di koy daaneel. Di nga boo daaneelee bâtiment boo xam ne moomuloo ko, léegi nag yooyu ñun li nga xam ne moom la ñu yoon jox moom mooy dañoo jël dossier bi daal koy jébbal tribunal pour vider problème boobu.
Projet ngir defaraat Sandaga, jamono ji nag ba léegi coow li jeexagul. Jaaykat yi fa nekkoon ne njiitu réew mi rek la ñuy xaar, ñeneen di xaar leeral bu bàyyeekoo ca Dakar Plateau. Waa mairie bu Ndakaaru ñoom li ñuy xaar rek mooy yoon daal di def liggéeyam.
Jo Maron, mbirum marché Sandaga sax nekk lu waa Simat di waxtaanee tey jii ci seen janook taskatu xibaar yi. Waa Simat, Synergie pour des marchands ambulants pour le développement, kon ci janook taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon foofa ca marché Sandaga ngir wax ci jafe-jafe yi nga xam te ne ñu ngi koy dund. Wàllum njënd ak jaay ak commerçant yi sax la ñuy des ak ñi di waa UNACOIS Yessal. Ñoom nag di naqarlu li waa BNDE daal di bloqué seen i projet, ndaxte dañ leen woon ñu indi ay projet, su ko defee banque bi financé leen, jox leen koppar ñu mën a liggéey. Waar 2 at ngeen gis ñu ci tus. Nee nañ 9 milliards sax jot nañ ko dugal ci BNDE, waaye ba léegi mbir yi dafa taggatémbe, tax ñu koy naqarlu. Dañ ciy déglu njiitu UNACOIS Yessal, Cheikh Cissé, doonoon tey gan ak RFM Matin.
Xam nga BND, comme ni ma la ko waxee, dañu signé convention de partenariat. Signé bi ñu signé convention de partenariat, 2 ans war na ko mat. Te booba dafa fekk couvert bi jàpp Sénégal ba ñu def relance économique. Kilifa gi wax Amadou Hott ne ko mu seet organisme yi pour ñu dem ci banque yi nga xam ne fu mel ni CNCA ak BND, parce que banque yooyu mooy banque yi nga xam ne ñoo dëkk ak ñun. Bu sañoon, au lieu ñu dëkk du dimbale ci banque beneen mu roñ ko yóbbu feneen, ñu dimbale banque yi ñu nekkal. Ci la ñu signé convention, wax commerçant yépp ne leen dinañ dem BND léegi, def leen seen i projet indi. Ñu def ay projet tout l'étendue national. Projet boo ko xaymaa war na mën 9 milliards ak topp, mi ngi BND. Léegi ñu ne commerçant yi amuñu garantie. Yàlla def boobu Doudou Ka nekk ko fi, mu am espace vide tuuti. Bi Thérèse ñëwee nag, Yàlla dogal mu signé convention de partenariat tripartite, man ak moom ak Thierno Sy. Ñu garanti projet bi 70 %, commerçant bi indi 30 %. Au lieu nekkul ligne, mu viré xaalis bi direct virement mu nekk BND. Ba fi may wax ak yow, Thierno finance benn projet. Bëkk démb laa ko yónnee benn courrier boo xam ne da koy won comme convention ni muy demee, am na fu muy egg, da ngeen a war a bindante, nga dénoncé, wax ko ne ko fii ngeen toll bokkut ak li ñu waxoon. Courrier bi tontooguma, mais au delà de courrier bi danañuy def conférence de presse wax sénégalais yëpp lim ñu BND def. Suñ ko defut, UNACOIS mooy am problème.
Suñ ko deful, UNACOIS mooy problème, di kàddu yi Cheikh Cissé, njiit UNACOIS Yessal. Tey nag moo doonoon gan ko Babacar Fall, Mohamed Ali Mouba ci RFM Matin. Des ba léegi ci wàllu marché yi ak jën. Jën nag gis ko jamono ji jafe na lool. Bokk na nag ci li ko waral li nga xamante ne ñii di borom bateau yi nappatuñu, ndaxte nee nañu nguur gi moo leen tere ñu napp, ndaxte li nguur gi wax moo di ne ñoom ñooñu seeni licence yu leen may ñu napp moom moo jeex te renouvelé wuñ ko. Kon bu ñu nappee dañuy nekk ci loo xamante ne jaaduwul, di def lu jaaduwul. Kon leerale Mouhamed Ali Mouba.
Boo moyul ci fan yu jëm, jën dina manqué ci marché yi. Loolu la Ramatoulaye Diallo wax, bokk ci mareyeur yi. Moom mooy njiitu sa mareyeur exportateur yi nekk Sénégal. Mu jàpp ni fu mu toll ni am na ay bateau yu mag yoo xamante ni direction pêche def leen lànkal renouveler leen seen licence de pêche.
Du man sax, man maa ko wax. Li wolof Njaay naan li ne fàng kenn du ko jeex, parce que ñun ñii di ci liggéey gisatuñu jën, jigéen ñi di togg ci kër yi gisatuñu jën. Loolu ñëpp xam nañ ko. Te ñoom ñi yore statistiques yi, suñu ko xoolee, maanaam ña ca ministère, xam nañ liñ daan napp Sénégal at yi weesu ak li ñuy napp léegi wàññeeku na bu baax a baax. Donc loolu moo am, amul nëbbe. Fu mu nekk ni Sénégal mu ngay importer jën Chine di ko fi indi aquaculture, ñu ngay importer Oman di indi, di importer dans les pays limitrophes yi ñu wër, muy ay Guinée Bissau, ay Sierra Leone, ay Guinée Conakry. Lii di sëdd, yaax, ay njaane, maanaam jënu ceeb fa lay jóge. Loolu moom kenn mënu koo weddi, loolu dafa ne fàng. Léegi nag coow laa ngi noonu, soo waxee ñoom ñu wax le contraire, mais yéen soo leen jógee dem sur le terrain gis acteurs yi, dinañ leen wax lii moo fi xew.
Lii moo am.
Ñàkk kon renouveler licence yooyu tax bateau yooyu demutuñu napp ji, chinois yi ak ay sénégalais bokk ci. Waaye nag direction pêche wax na bi ñu waxtaan ak ñoom téléphone, nee nañ bateau yooyu yàgg nañ nekk illégalité. Léegi nag bi ñu bëggee ñu renouveler leen seen licence yooyu, bi ñu xoolee bu baax ñu ne kenn du leen jox licence yooyu lee. Naka noonu itam ñi nekkoon ay mareyeur yor ay carte yooyu yëpp dañ leen invalider.
Mouhamed Ali mu baax wax ci geneen ko coow di coowal hôpital de Dantec nga xamante ne dañ ko taxal ngir daal di koy defaraat. Ñi nga xamante ne ñooy interne hôpital boobu di médecin yi, ñoom di yëglu, nee nañu nag seen ëllëg ëlëm na leen ndax wax lu leen ci dara lu leer. Rax ci dolli tamit ay indemnité de garde yu waroon jot ba léegi jotuñu ci. Tey nag lañ ko xam ne sànqoon bi doon jën ak taskatu xibaar yi. Ñu déglu ak yor kaddu ko mbootaay gëmbu médecin interne yi, Assane Diouf, ci micro Salimata Aw.
Bi ñu waxee ni dañuy tëj hôpital Aristide Le Dantec te interne yi am foofu ay logement, dañoo ñun li ñu constaté d'abord mooy que impliqué wuñu ci processus bi, convoqué wuñu ay réunion pour waxtaan ci nan la ñuy def buñ fan la ñuy tuxal. Loolu dañ koy njëkk a dénoncer ci gouvernement Sénégal ak ci ministère de la santé. Beneen bi mooy bi ñuy wax ne génn leen, dañuy tëj hôpital bi, boobu ñu ngi ñu yoreel ay arriéré, ay indemnités yu ñu war a fay te fayuñu ko. Donc nan ngay génnee nit ne ko génnal, dañuy tëj hôpital bi, te yow ki ngay wax génnal yoreel nga ko ay arriéré yoo ko war a fay, ne ko génnal uti logement? Te ñëpp xam nañ Dakar dafa métti am logement, loolu ñëpp xam nañ ko. Da ngay wër ba sonn. Léegi mënuñoo ñëw ci benn temps bu ndaw ñu ne génn leen, uti leen foo leen dëkk. Dafa métti. Ñun nag loolu bokk na ci li ñu gën a métti. Beneen mbir bi mooy redéploiement bi. Buñ nee interne yi génn leen, personnel bi yëpp dañ leen di redéployer. Ñun toog nañ depuis le 15 août bi ñu tëjee hôpital bi ba léegi. Démb la première note d'affectation yi di commencé génn. Imagine, le 15 août ba léegi ba le 26 wala 25 ñoo ngi toog nekk en chômage technique di xaar.
Mu nekkoon Assane Diouf doon wax ci turu médecin interne ya nekkoon ci hôpital Dantec. Wax ci leneen di koppar yi nga xam te ne nguur gi da ko war a dimbale kër yéenekaay yi, rawatina ñu fare ci nguur gi entre média public yi. Loolu nag ngir élection yi, rawatina élection législative yi ñu génn. Li ci am nag moo di ne ba léegi koppar yooyu ñi nga xam te ne ñoo doon liggéey nekk ci kër yooyu jotaguñ ci dara, moo xam APS la, Quotidien Le Soleil, naka noonu waa RTS. Waa ministère de la communication di ci indi leeral. Nee nañ nag ñoom li ñu waroon def yëpp def nañ ko, teel nañoo bind ministère des finances ngir koppar yooyu ñu génne ko, waaye ba léegi sotteegul. Teewul yaakaar nañ ne daal yàggatul dara, koppar yooyu RTS, APS ak Le Soleil daañu ci jot. Ousseynou Dia mooy directeur de la communication, ñu déglu ko ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Ñun, au niveau ministère de la culture et de la communication, en date du 25 mai 2022, nous avons dañoo saisir ministère des Finances pour demander ko, comme d'habitude, à chaque fois bu amee élection présidentielle wala législative, pour demander ko mu mettre à la disposition entreprise publique yi, maanaam RTS, Soleil, APS, ay ressources nécessaires pour permettre seen équipe yi dem def couverture médiatique. Alors l'État, c'est des procédures, ça prend du temps. Heureusement d'ailleurs, ay APS, Soleil yooyu comprendre nañ loolu, que ñoom seen bopp nañu jël ci seen ay ressources internes pour mun a garantir une bonne couverture, pour garantir la mission de service public. Maa ngi saluer seen esprit responsable pour pouvoir anticiper et prendre en charge les frais yi nga xam ne moo mënoon permettre équipe yooyu ñu dem. Donc Yàlla def na couverture bi def nañ ko ci jàmm, def nañ élection yi ci jàmm. Maintenant ñooñu dañuy interpeller rek pour demander une sorte de remboursement des frais yu lié wu ci loolu. Et bi ñu ko interpellé, ñun saisir nañ ministère des Finances pour leur rappeler que effectivement defoon nañ benn lettre pour demander une requête pour permettre entreprise yooyu ñu mën a assurer couverture bi. Et donc ça peut être ay problème de procédure, mais on ñi ngi xaar di taxirlu pour xool ministère des Finances pour ñu jox ñu tous les éléments d'information. Et compte tenu ci somme yooyu nu muy toll, loolu mës na poser problème. Donc maintenant il peut y avoir des problèmes de procédure et tout comme ça, parce que ça c'est des trucs yoo xam ni c'était hors ligne. Donc am naa yaakaar ni comme saisir nañ leen, dañ ci trouver ay solutions pour que entreprise yooyu mun a récupérer fonds yi nga xam ni moom lañ ko def pour permettre équipe yi dem.
Nekkoon Ousseynou Guèye, directeur de la communication ca ministère de la communication de la culture, kon doon indi leeral ci mu koppar yooyu nga xamante ne média public yi jotaguñ ko ba léegi jëm ci couverture élection législative yi ñu génn. Une heure tegal 16 minute ca Kër Matar ak Yadde nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen jëm ci wàllum nawet bi ak ndox mi, ñu ngi leen ko doon xibaar ci fan yi, mu jëm nag ci li ñuy ragal fleuve Gambie daal di fees ba débordé, ndaxte soreetu ko noonu. Tax sax ba ñi nga xam te ne ñoom leen ko dénk ko di ñuy dénk fleuve Gambie, OMVG, ne ñi ngi bàyyi xel mbir moomu, tam na matuwaay yoo xam te ne jël nañ ko ci. Leerale Kumba Sanjaan Fay. Kumba Sanjaan Fay kan moom lañ ci àndal, mu jëm nag ci wàllum OMVG ak jafe-jafe yi nga xam te ne am na ci. Kon daañu si dellusiwaat dem ba Saly. Foofu nag amul stade, amul l'hôpital, amul marché, amul garage, di ay jafe-jafe yoo xam te ne kii di njiitu mouvement Ànd Booloo Defar Saly nee na bëgg na daal ñeen ci saafara. Amadou Bella Diallo xam ne tamit ne kilifa yi dañoo bloqué ay dossiers yoo xam te ne jëmoon na ci defar dëkk ba. Abdourahmane Diallo.
Dëgg la, tuuru commune Saly mën nañ wax ni àdduna bi yépp dégg nañ ko, waaye bërëb boobu lu jëm ci wàllum jumtuwaay lu fa naax saay la, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Bella Diallo.
Saly ak situation fu mu toll, dayoom fu mu toll ci àdduna, donc gàcce la sax ñu wax loolu, parce que tey jii Saly amul stade, Saly amul marché, Saly amul hôpital, Saly amul gare routière, Saly amul quai de pêche, Saly amul lycée. Donc li Saly manqué, bu ñu wax infrastructure sportive rek, day mel ne que ne yeneen infrastructure yaa fi, donc lépp lu manqué.
Moom mi nga xam ni coalition Benno Bokk Yaakaar bu Saly la daal di bokk, muy xamle ni am na ci sax ay nit ñi nga xam ni fas yéene nañu dugal seeni loxo ci commune bi, waaye seeni dossier saa su ne kilifay gox bi dañ ciy teg seen loxo.
Sama xarit amoon na ay partenaires am yi nga xam ne ñëwoon nañ pour may Saly stade, mais malheureusement projet bi dañ ko enterré. Donc avant que sax ma juddu, man mii am na benn fondation bi nga xam ne may nañ ma hôpital valeur 2 milliards, donc ak hélicoptère médicalisé. Loolu aussi ci ay caprice su maire ci la dem ba partenaires yi mujj a gedd aussi. Donc moo tax tey jii ñun li ñu mën a def rek mooy donc genre yu mel nii nga xam ne dinañ mën a regrouper xale yi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, donc di organiser ay activités yi nga xam ne donc nécessité wul ay signature wala nécessité wul ay autorisation, en attendant que ñu xam yan bunt la ñu war a mën a fëgg ëllëg bu ñu amee ay partenaires yi nga xam ne dinañu indil ay infrastructure pour que ñu mën ko enfin installer fii biir Saly.
Moom mi nga xam ni moo fi nekkoon candidat coalition Gëm sa bopp ci élection locale yi, jamono ji bokk Benno Bokk Yaakaar, moom la ñu tuddee woon ab tournoi de football ci commune bi, mu doonoon ab occasion pour Amadou Bella Diallo daal di solal yenn ci ay ASC wu Saly. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo, maa ngi leen ko doon wax sànq, mu jëm ci OMVG, mbootaay gi nga xamante ne moo lëkkale réew yi seq dexu Gambie bi. Ñoom nag lu jëm ci wàllu li neen ndax taw yi ak taw yi bu wëyee mën na déborder ci dex boobu, tax ñu jël ci matuwaay. Nee na nag daañu ci matuwaay kon ñu tàmbali nañ ko ngir fexe daal ba lu ni mel bañ a am. Ñu ngi ko xam ne ci ndaje bu doon amal tey ji, Kumba Sanjaan Fay.
Dex bu Gambie, jamono yu ñu génn, ndox mi demoon na ba si 98 mètres, maanaam 2 centimètres rek a desoon mu tàmbalee génn di walangaan. Daf di dex yooyee di bopp Gambie beeg Sénégal bi, liñ ci war a def yépp ngir mu méngoo ak ab dex defaguñ ko. Abdoulaye Kourou Diallo moom mooy directeur bi yor wàllu planification ak infrastructure régionale ci haut commissariat bu l'OMVG.
Tant qu'ils sont pas régularisés, le risque est toujours là. Le fleuve Gambie.
Tant que ñoŋaluñu waax yi, nañu xam ne risque baa ngi fii. Lu jëm ci waaxi Gambie nag, bassin la boo xam ne daanaka mu ngi am lu bare bari ci ay kilomètres carrés.
117 000 kilomètres carrés.
Ba tey ci kàddoom, weerub septembre bii ñu dëgmal la ñu waroon nemmeeku yokku tepp ndox mi ci dex gi. Mu mel ni kuy wax ne mën na yéegaat saa su ne, lépp ngi aaju ci taw bi.
La confluence entre la Kolontou et le fleuve Gambie.
Li ñuy wax confluence diggante Kolontu ak fleuve Gambie, léeg-léeg sax dañ fay gis ay waax yu daal di bëri bay déborder lu bëree bëri. Amaguñu nag débit bi di li nga xam ne dafa war jóge ca Guinée, waaye nag dina yëg.
Encore les débits de crue qui sont venus de la Guinée. Mais ça va monter, ça va monter.
Ana lu ñu fi mën a tegandi ngir mën a moytandiku boobu lépp situation? Projet d'aménagement électrique bu Samba Ngalu gi bu yembee mën naa tax ba ndox mi du yéegati ba askan wi di ci tiit. Ñu fàttali ne.
Nous avons initié ce projet d'aménagement.
Dañu tàmbali ab projet ngir dimbali xool niñ ci mën a taxawee. Buñ defaree ab barrage, dina mën a dimbali ñu mën a stocké lu mu néew néew 4 milliards ci ay mètres cubes.
Sur le cours principal, pratiquement il pourra stocker quelques 4 milliards de mètres cubes.
Ndox mu bëri moomee ñu nemmeeku ci dex bi, li ko waral moom mooy taw yu bari yi nemmeeku fan yi wees. Te ndox mi bu yéegee, nekkut na rek dafay jural loraange dëkkuwaay yi ak seen koom-koom, waaye dina tax alam gi lu ci mel ni cuvette yi gën di mën a dund.
Kumba Sanjaan Fay mu fekk jamono jooju ñi di agent eaux et forêts yu Bambey bëgg naatal dëkk ba, jëmbat fa garab. Ci loolu sax seen mbébét mooy fexe ba Bambey boo autoroute Ila Touba ñu daal di koy naatal, def ay garab di ay xay. Babacar Diouf.
Ñi gën a néewi at ci dëkk bi mosuñoo gis garabu xay. Garab gi nga xam ne rëyaayam foo ko natt ëpp na ko, amatul ci dëkk bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci eaux et forêts nag nee nañ dañ koo bëgg a indiwaat. Lieutenant colonel Diaw mooy jiite brigade régionale des eaux et forêts bu Njaareem.
Ne fépp fi capitale départementale wala chef lieu de commune, ñu dem fa ànd ak les autorités, les préfets, les sous-préfets ak maires yi nga xamante ne ñoom lañ dénk dëkk bi, ñu ànd ak ñoom jëmbat fa ay garab, sensibiliser les populations yi, ànd ak ñoom.
Jëmbat garab gi ñu tàmbaliwaat ci diwaan bi nag, nee nañ tamit dañ cee bëgg a jaare defar li nga xamante ni moom lañu woowee cadre de vie ci diwaanu Bambey.
Ci biir dëkk bi, parce que fi ñu nekk nii, bu ñu defee ay jëmbatee garab ci kër yi, ci mbedd yi, dafay rafetal dëkk bi, day dëgëral suuf si. Bu dee garab meññal fa aussi, nit ñi dañ ciy jëfandikoo.
Meeru Bambey moom Assane Diané, lii dina tax ndaw ñu bëri am xëy ci diwaan bi ndax ñoom ñoo ko nar a toppatoo.
Madame le chef de secteur bi ma ñëwee, wax naa ko, nee naa ko léegi rek demande bi maa ngi ko bind mu jëm si ci yow pour mbirum garab pour jàppale xale yi, ASC yi, ñu jàppale ci reboisement bi.
Ci programme xëyu ndaw yi nga xam ne nguurug Sénégal taxawal na ko, lu ëpp 100 gone jël nañ leen ci li nga xamante ni moo di eaux et forêts, ñu war a jàppale askan wi ñu mën a jëmbat garab. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, dañuy daaneel ak wàllum politique. Coow li am ci élection HCCT yi ñu dëkkmal, mu war a am 4 fan ci weer septembre bi ñu dëkkmal fële ca diwaanu Thiès, rawatina ca dëkk bi di Touba Toul. Ñen fa tànn di benn député bu Benno Bokk Yaakaar. Liñ ko tànn nag jur fa coow. Ñenn ci militant APR yi ne ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, te nag fekkee ne dañ ko maintenir, ñoom ni def mooy dañuy bank seen loxo ci élection yi ñu dëkkmal. Leeral yi ca Thiès ak Cheikh Anta Diop.
Fii ci Touba Toul, ñii di ay waa APR ak ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñoom nee nañ tànn bi ñu tànn kii di Fat Sène te mu nekkoon député ci Assemblée nationale ci législature bi ñu génn, moom la ñu tabb ci liste au Conseil des collectivités territoriales. Ndaw ñi nekk fii ci Touba Toul nee nañ loolu xel mënu koo nangu. Abdou Diouf bokk ci APR yor seen kàddu.
May interpeller directement le coordonnateur départemental, monsieur Augustin Tine. Tànneef bi ànduñu ci. Touba Toul gisu ci boppam, ndax mënoo fal nit 5 at mu nekk député, amul benn sabar sax bu ñu ko mës a tuddee à Touba Toul. Ku sa xel xalaat pour ku la dimbali, doo xalaat honorable député. Pourtant moo yoroon ndombo tànk bi gën a mag Touba Toul 5 at. Tànneef bi baaxul. Depuis 2017 la gëj a gagné son bureau de vote. Élection yi ci topp muy élection présidentielle en 2019 yu président Macky Sall, dafa perte bureau de vote am à Kër Laman. Loolu c'est inadmissible ci un député ñu tabaat ko au conseil. Mel ni Touba Toul amul ay nit, mel ni Touba Toul amul ay ressources humaines. Jigéen ñi nekk nii ci suñu ginnaaw, kenn ku ci ne mënoon na ko doon.
Kii di soxna Aïssatou Ndiaye fii ci Touba Toul, nekk conseiller départemental, nee na kilifa yi nañu wàcc ci base bi.
Macky Sall na xool ña nga xam ne ba muy metti ñoo wax. Commune Touba Toul nag, yaakaar naa ne képp koy xeex département de Thiès, commune Touba Toul bu ne la nangam la nangam. Demal na nag moom audience nag, mu ne jigéen ñi waa Thiès ni na mën a folee noonu la nu mën a folee. Sama baat ca kaw, nanu wàcc ci base bi, askan baa ngi fi, population Touba Toul xam ne kan moo leen di jariñ fii au niveau de la commune Touba Toul. Dinaa boycotté largement.
Ndawu APR yi nekk fii ci Touba Toul, ñoom sax nee nañu lii ñu wax de daañu ko jëfe ci élection au Conseil des collectivités territoriales, daañu bank seen yoxo. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Seydou Nourou Ba lañ ci àndal. Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay la njogu jéen.
Dañ koy door ak Guinée. Foofu nag tey jii ñu fay xaar ki nga xam te ni mooy Thomas Yayi Boni.
Yegsi na foofe ca réewum Guinée ngir nag tase fa ak représentant yu classe politique ba. Thomas Yayi Boni nekkoon président bu Bénin. Ñii nag di waa CEDEAO ñoo ko tabb mu doon médiateur ci crise bi am foofe ca Guinée ngir mu waxtaan ak acteur politique yi foofe ca réew ma. Représentant yu ñeent coalition yu foofu doole nag ci seen politique bi dem wuyu ji lii di otep médiateur bi di Thomas Yayi Boni, waaye nag ku ci ne nag ak fi nga xam ne foofu nga yem.
Ca Mali, ñii di borom ñaar tur yi seen yaakaar tas na.
Tas na ndax yàggan ko condamné di ko ñaawlu lu ëpp ci ay doomu Mali foofu nag ñoom dañoo mës a ñaawlu mbiru borom ñaari turu ca dëkk ba, ci sax ñaari texte yoo xam ne daal dafa jëm ci code pénal ak code procédure pénale foofa ca réew Mali. Waaye nag ci saytuwaat yooyu le ñaari texte yooyu le nag, ñi seen xel màcc ci wàllu droit ñoom daal dañoo adopté ne faw ñu daal di criminaliser, maanaam def comme ku rey nit képp daal koo xam ne da nga nekk ci jëf ñaaw yooyu lu ci mel ni lii di homosexualité. Ñu wutali foofee ca réewum Angola, élection générale yi, résultat yu njëkk yi fa daal di wadd nag nal dañu wax ne MPLA di Mouvement populaire pour la libération de l'Angola ñoom ñoo jël raw gàddu gi, di nag majorité bu ñu am daanaka sax guléet ñu am ni nu mel ci ay résultats ñii di waa MPLA. Leexale Gorgui Sakho.
Résultat ya jot a ruus ci élection législative ya am ci réewum Angola, fësal nañu ko. Loole ki ko xamle moo di ki yor kàddu CNE. Parti bi fare ci nguur gi di MPLA jot a am ci 100 boo jël 51 bu tegal aslëf. Waa UNITA ñoom am 44 bu tegal tuuti. La des juróom benni parti politique ya nekk ca réew ma ñoo ko séddoo. Bile yoon parti bi di MPLA ñàkk majorité absolue. Loolee wuteeg loolu la amoon ci atub 2017. Waaye suñu sukkandikoo ci ki yor seen kàddu di Rui Falcao, lu ni mel jaaxalu leen benn yoon. Xanaa kay dañuy gën a defaraat seen toogaay. Militant ya fare ci parti bi di UNITA di xamle ni résultat ya tukkee ci urne yooye duñu ko nangu benn yoon. Ñoom sax dem nañ ba jàpp ni mbir mi ak càcc da cee lalu. Waaye yooye tuuma yëngalu la benn yoon waa parti bi di MPLA. Observateur ya doon saytu wote yooyu lee féete ci réew yay làkk portugais, ñoom la ñu xamle mooy anam ya ñu amalee wote yi jaar na yoon.
Bu ñu demee ca RDC, République démocratique bu Congo nag, ngir nag fexe ba jëlee fa lépp luy ay jàppante ci diggante ay xeet, ab délégation la Kinshasa yóbbu fa ca May Ndombe. Délégation bi nag, kilifa yi réew mi ñoo ko fa yóbbu ngir rek fexe daal ba jëlee fa yooyu lay jàppante, ndax yàgg na am na tey ayu bés. Serigne Saliou Seck moo ñu koy leeral.
Vice premier ministre bi yore wàllu intérieur ak sécurité bi di Daniel Azelo moo jiite bileb délégation niki démb ci alxames ji. Ñu daal di yegsi ca ville bu Kwamouth. Li waral bileb tukki nemmeeku nag moo di def seen kemtulaay kàttan ba jàmm daal di delsiwaat ci jafe-jafe yi nga xam si moo am ci ñaari tribu yooyu. Délégation gouvernementale bi daal di fekk dëkk boo xam si ci naqar la ñu nekk. Dëkk yi ko wër sax daanaka ay jafe-jafe la ñu nekk ba ay nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Ba fii sax ñi ci faatu kenn xamul nu mu toll, ñëpp bokk ci communauté yu Yaka ak Tekke. Lu jiitu ñu fay agsi, am na beneen contingent militaire boo xam ne si moo fa gàntal benn attaque bu fa ay nit bëggoon a def ci benn dëkk. Biñ ko teertoo nag ca Kwamouth, gouverneur bu province bu Mai Dombe, Rita Bola, vice premier ministre moo daal di jiite réunion bu comité de sécurité bi. Am na itam beneen réunion boo xam ne si niki tey ji ci aljuma ji lañ koy amal ngir waxtaane musiba mi am foofee ba jàmm daal ci delsiwaat. Am na itam yeneen séance de travail yoo xam ne ñi koy amal moo di leader yi jiite bi lépp xeex, député provinciaux yi nekk ci Mai Dombe ak yeneen gox yi nekk foofu tamit boole nañ leen ci mbir mi. Su ko defee jàmm daal di mën a dellu si ci li nga xam ne si mooy bëgg-bëggu gouvernement bi.
Dañuy daaneel seen nuru ak ndaje kuréel gi di TICAD.
TICAD di conférence internationale bu Tokyo ngir fexe daal nu ñu liggéeyee ba suqali dundu Afrique. Juróom-ñetteelu édition bi nag war a am 27 fan, maanaam ëllëg lay tàmbale ba dibeer. Ñett tam lañ fa war a waxtaanee, fexe daal ba gën a soppi Afrique mu doon dëkk boo xam ne dafa daal di suqaliku, waaye tamit fexe ba jàmm ak dal di fa am. Président Macky Sall nag war a jóge fii ci Ndakaaru te wute ca Tunis woon tamit tase ci boobule sommet ak ay acteurs yëngu ci secteur privé bu yu réew mi Japon ak yu Afrique njogu jeen.
Jaajëf Seydou Nourou.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Babacar Fall. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ndiogu.
Laataa ñuy wax wàllum basket, dañuy tàmbale wàllum football ak Casa Sports biy jógee ci Ziguinchor toxu si Dakar.
Waaw, li ko waral mooy stade Aline Sitoé Diatta dañ koy defaraat te day yàgg, te gannaaw Casa Sports day football Ligue des champions ci Afrique ci bii di ñëw ak jaabante beeg ñoom seen tax na daal ñu jël décision ñëw ci Ndakaaru, daat fi dëkk, loué fii, di fi entraîner, di fi recevoir seeni max. Loolee président bi moo ñu ko xamal sànq, président bu Casa Sports Seydou Sané.
Décembre normalement dañu war a tëj stade Aline Sitoé Diatta. Daanaka comme ni ñu commencé liggéey stade bu ñuy wax Léopold Sédar Senghor te nekk Dakar, Ziguinchor tamit bokk na ci stade yi ñu war a defar. Donc ñu yaakaar ni tey bu ñu naree def loolu, amoon na at Kolda lañ doon jouer, mais ba tey soit ñu dem dëkk Kolda, parce que bu ñu jóg Ziguinchor dem entraîner Kolda di dellu si. Te boo xoolee nag différence bi entre jouer Kolda, jouer Dakar, Dakar la ñu ëpp mbooloo, moom la ñu ëppee supporter. Donc tool Dakar moo gën a yeeyoo, moo gën a nekk objectif, si bien que dina métti parce que dina cher. Boo yoree équipe Dakar pendant lu mot at, nga yor ko fii, nga yor ko, war ko dundal, luye toogin bi ak lépp ak nekkin bi, lu diis lay nekk. Moo tax jar na tey ñu woo déjà ñëpp ñu xam loolu, di jégalu si supporters yi, parce que dañu xam ni loolu du suñu coobare. Bu ñu sañoon Ñu mën a jouer foofu comme noonu lañu foofu mooy suñu base affective. Mais nag defar stade bi tamit laaj na ko, parce que stade tey ñu ngi ni qualifié nañu Coupe d'Afrique, mënuñu jouer foofu parce que stade bi homologué wuñu ko. Mais tey bu ñu demee ba defar ko, vraiment nañ ko mën a homologué. Suba bu Casa waree jouer Afrique, mën na recevoir Ziguinchor. Donc nañu muñ ñu ñëw fii, mais nañ ñaan tamit état bi accompagner ñu, parce que sinon dina métti lool.
Seydou Sané ak waa Casa Sports jamono ji ñu nga Guinée. Tey la ñuy ñibbisi ndax dañ fa demoon fekk fa yeneen équipe doon football benn tournoi bu ñuy wax West Africa Champions Cup, seqoon kook ñaari équipe bu Guinée di Sowar ak Oroya ak Joliba bu Mali itam. Ñi ngi di waa Oroya sax ñoo jël tournoi bi gannaaw bu ñu dóoree démb Casa Sports 2-1. Oroya di équipe boo xam ne sax Lamine Ndiaye nekkoon gaynde Sénégal, nekkoon fi tam ki jiite équipe bi, nekk sélectionneur bi, moom mooy entraîné équipe boobu di Oroya.
Football ba léegi, waaye éliminatoire CHAN di Coupe d'Afrique bi ñu jagleel ñiy football seen biir réew, tour bu mujj bi Sénégal Guinée suba fii ci Sénégal.
Suba lay doon ci stade Abdoulaye Wade ci Diamniadio bu 7 heures ci ngoon jotee. Guinée 22 at a ngi nii moo tee Sénégal dem ci CHAN boobu nga xam ni mooy Coupe d'Afrique bi ñu jagleel joueurs yi football ci championnat yi ci Afrique. Sànq ci suba ñaari sélectionneurs yi daje nañ ak taskatu xibaar yi, muy Lappé Bangoura bu Guinée ak Pape Thiaw bu Sénégal.
On a bien préparé ce match, on sait que.
Ñu ngi ànd ak xel mu dal ndax am nañu wàccaay bu tax ñuy wax bu doy. 2 weer tey ñoo ngi nekk di liggéey. Am na sax avantage am suñu public.
Fodé.
Am na nag yaakaar ne su bés baa moom lépp loo xam ne rek dafa doon chance ci ñun lay féetee.
Tout ça sera mis en œuvre.
Pape Thiaw. Sénégal ak Guinée kon ëllëg ci ngoon, match retour bi semaine bi ñu dëgmal lay doon. Ñu des ci wàllu football, waaye nawetaan ak phase nationale yi nga xam ni équipe yi nga xam ni ñoo jiitu ci région yi ñoo koy daje at mu jot. Ren ñu koy amale ci Ndakaaru. Démb la ñu xam ñan ñooy daje ci quart de finale yi. Ñii la: Ufragel bu Kaolack mooy daje ak R100 bu Thiès, Alliance de Dakar di daje ak Dëkkandoo bu Louga, Jongul Bandal di équipe bu nekk ci Dakar, man de xaw ma ko. Jongul Bandul ci Ndakaaru lañ nekk, ñoom ak Gelwaar bu Ndakaaru itam ñooy daje ci quart de finale bi. Beneen quart de finale bi ci des diggante Jàmbugu bu Fatick la ak ñoo déggoo bu Ndakaaru. Kon quart de finale yi dimanche gannaaw ëllëg lañ koy football ba tey ci Ndakaaru, Alaaji Njoogu.
Football ba léegi, Babacar, waaye ca Tugal ak njënd ak njaayu joueur yi ak équipe bu Espagne bi di Villarreal nga xam te ne dafa abale woon doomu Sénégal bi di Boulaye Dia, ñoom ñu jël beneen doomu Sénégal.
Mamadou Fall la tudd, 19 at la am, défenseur la, jóge ca Los Angeles FC ca Amérique, di club buy football foofu kon ci championnat bi ñuy woowee MLS. Moom Mamadou Fall moomu, Villarreal kon la ko waa Los Angeles al. Moom Los Angeles googu football na fa 30 match ak 5, dugal fa 5 but ci défenseur bu féete ndaw. Sofiane Diop di ku cosaanoo diggante France, Sénégal ak Maroc, tey football ca Monaco. Normalement day jógee Monaco ndax jamono ji jege na ngir signé ji ca Nice. Kiñ naan Milik di neuf Marseille te dëkk ca Pologne, Marseille àll na ko Juventus de Turin, waaye àll googu dafa am lu mu àndal ndax Marseille joxe na 1 million d'euros, maanaam 650 millions francs CFA. Waa Italie yooyu di Juventus jox nañ ko Marseille. Te itam bu aal gi jeexee, benn at rek la, bu jeexee Juventus bu leen neexee mën nañ ko jënd, jëndee ko 7 millions d'euros, bu leen neexul ñu bàyyi ko mu dem. Lucas Paqueta di doomu Brésil boobu nga xam ne mu football ca Lyon, jamono ji mel na ni ma ngay wutali West Ham ca Angleterre. Nee ñu 60 millions d'euros lañ koy jëndee léegi mu signé, xam naa ci waxtu yi ñu jëm. Ñu des ca Europe ba tey ak lii di Coupe d'Europe yi ci club yi. Gannaaw démb Ligue des champions, tey def nañ tirage au sort phase de groupe bu Ligue Europa. Ci groupe A bi, fu ci mel ni groupe A bi, Arsenal ak PSV Eindhoven ñoo ca gën a fës. Poule C bi moom, Youssouf Sabaly ak équipe am di Betis Séville daañu ko bokk ak ñu ci mel ni waa AS Rome. Olympiakos de Pirée, équipe bu Grèce di équipe bu Pape Abdou Cissé, ñoom ñu ngi ci groupe G bi, ànd ceeg ñu ci mel ni waa FC Nantes bu France. Krépin Diatta ak Monaco ñoom ci poule H bi lañ nekk, bokk kook équipe bu mel ni Étoile Rouge de Belgrade.
Babacar, ñu wax léegi lu soxal wàllum basket ci góor ñi ak ndorteelu quatrième fenêtre qualification Coupe du monde 2023 ci groupe F bi, zone Afrique. Sénégal di daje tey ji ak Soudan du Sud mi jiitu ci poule bi.
Gaynde yi kon di songu match boobu ak seen capitaine bu bees di Gorgui Sy Dieng mi nga xam ne démb La ko Desagana Diop, Ngagne Desagana Diop mi nga xam ne moom mooy entraîneur bi, tabb capitaine bu bees, mu wuutu fa kon moom Gorgui Sy Dieng, wuutu fa Youssoufa Ndoye. Changement boobu nga xam ni fan laata match tey bi di am lañ ko amal, mbaa amul njeexital ci biir équipe bi? Laaj nañ ko Mor Bassine Niang di sunu naataango yéenekaay bi di Record te groupe Futurs Médias yebal ko fa.
Ambiance ci biir groupe bi Sénégal actuellement, man je pense que c'est une ambiance saine. Joueurs yi ñoo ngi waxtaan, ñoo ngi kaf, ñoo ngi ree ci biir entraînement yi sax. Bu ñuy ñëw dañuy indaale seen haut-parleurs yi di def son, di déglu ay Youssou Ndour wala ay Wally ci biir moom ci biti. En tout cas ñoo ngi leen di gis ñu nekk benn, am solidarité ci biir terrain bi tamit. Ci entraînement yi noonu lay demee, même ci biti noonu lay demee. Actuellement ñoo ngi nii di entraîner, dañoo am 50 minutes boo xamante ni shooting la ñuy def, mise en place tactique, permis entraîneur bi xoolaat la la war a mën a rectifier avant match bu ngoon bi contre Soudan du Sud à 21h30 foofu ci Ndakaaru. Par rapport ak capitana bi, Gorgui Sy Dieng ak Youssou Ndoye ñoom sax ñoo dendee nii ci entraînement bi. Ibou Faye Fall rek moo dox seen diggante. Donc gis nañ leen ci biir terrain bi ñuy waxtaan, di permettre coach bi ñu repositionner seen rakk yi, ñu mel na ay Jean-Jacques Boissy wala ay Bamba Diallo, nga xamante ni Gorgui ak Youssou ñoo leen ëpp vécu ci équipe nationale bi, ëpp leen vécu aussi par rapport ak seen si carrière yi. Suñu loo xamante ni daal retourné na lu ñu xaw a ñagas diggante Gorgui wala Youssou ci propos capitanat. Pardon, je pense que sax amul problème buñ ci mën a évoquer, parce que Youssou ak Gorgui xamante nañ lu jiitu équipe nationale.
Mor Bassine Niang ca Tunisie, fa nga xam ni fa la ñu amalee pàcc wi ñu jagleel éliminatoire Coupe du monde basket ci góor ñi, ndax bi mooy avant dernier pàcc bi, février lay jeex. Tey kon Sénégal ak Soudan du Sud. Laata ñoom, Tunisie mi daloo xew mi dana daje ak ñi nga xam ne ñooy waa Égypte. Waaye itam laata ñoom mi sax, 15h30, RDC ak Cameroun ñooy laale foofu. Samedi nag di ëllëg, match bu rëy nar naa am diggante Tunisie ak Sénégal.
Incha Allah, Babacar, jaajëf, ñi koy gërëm baax moom Babacar Fall.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal, marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Mandataire national bu Wàllu Sénégal moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Waxtaan wu yaatu la journal Futurs Médias bi séq ak Lamine Thiam, bàyyilul dara Codé Badiane mi ko doon laaj. Lamine Thiam ne PDS du parti buy dee, te jéego yi mu def ci élection falum député yi nu weesu firnde la ci. Lamine Thiam dolli ci ne seeni député yi nu fal yees, waa nguur gi fi nekk ay punkal yoo xam si ci leen bokk, piis nañ leen ci boor bu nekk, dig leen ay millions, ay poste ba ci yeneeni mbir ngir ñu dem fekki leen. Waaye nag ba fii terewul ñoom ñu des ak seenu ngor, demuñu. Lamine Thiam ne fa nu nekkoon fa la nekk ba tey. Élection présidentielle yu atum 2024, Karim Meïssa Wade mooy nekk seen candidat. Lu aju ci dajale waat njabootuk libéral gi nag, Lamine Thiam nee na loolu yàgg nañ ko wax, waaye fi mu toll ñoom li leen yitteel moo di am taxawaay bu mucc ayib ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Enquête yéene kaay ne Assemblée nationale googee daal gune koy dëkk waaye mag a koy daan. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ba fii député yu nu fal yees bëri na ci ñoom ku nekk di naan yaa ngi waajal say projet de loi, waaye journal bi nee na mbir mi yombewul noonu. Te nag 13e législature bi, lu wuuteeg ñu bëri li nu wax moo di lu gàtt-gàtt def nañ ñetti proposition de loi. Théodore Monteil ci biir yéenekaay bi dinaan bu permis à point bi moom avancé woon na, waaye nag mujjewun caa dem ba jeex. Dem ba jeex la liggéeykat yi collectivité territoriales yi bëgg a def ak nguur gi fi nekk. Si du quotidien bras de fer ba kay tàmbali na, te nag gars yi li nu bëgg moo di ñu dëggal li nekk ci acte 3 bi, waaye te xoolaat seeni payoor comme nin ko xooleeg ñeneen ñi nekkee ci fonction publique bi. Ci gis-gisu Boubacar Bertrand Baldé, nekk spécialiste ci wàll wi, bëri na ci ponk yoo xam ne si defuñu ko ci collectivité yi, te nag la mu ca gis moo di loolu du yoon. Yoon mën naa tekki justice. Turbine yéen kaay ci yoon woowee la xëy jaar, muy justice bi ak ni muy doxe booba ak léegi. Journal bi jàpp ne ci président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall kenn doxalu ci yoon. Yéenekaay bi ne bu weesoo Karim Wade ak ñeneen ni nit, bëri na ci ñoo xam ne nguur gi fi nekk ñoo leen làq. Te nag wàllu yoon, Turbine yéenekaay nee na président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf tanewun ci benn yoon président Macky Sall. Moom Macky Sall, journal Le Mandat nee na jamono ji du saflu ku toog ciy xal, ndax nag jàmbat yi bari na ci moom, dund gi cher na ba noppeetu ku jégi di gën a am doole. Journal ne fa mel ni ku naan moo tax Mamadou Ndoye di ko xeelal, moom mi fi jiite woon LDN. Politique boo demee ba ca kaw mel ni kuy gis sa bopp ci suuf, war ngaa xoolaat sa bopp laataa ngay daanu. Ci wàllu troisième mandat, Mamadou Ndoye ne liñ ciy xelal président Macky Sall moo di bu mu ko jéem, bu mu ko jéem, te it bu mu ko xalaat. Lu ko mooy bu seddee ba sedd, li daloon président Abdoulaye Wade moo koy dal, lu ko mooy li daloon Blaise Compaoré wala sax Alpha Condé. Bougane Gueye Dany moo nekk ci xët u njëkku Direct News. Journal bi ne bile yoon moom Bougane Gueye Dany, gannaaw taxaw seetlu yi mu daan def, bile yoon tekki jot na la génnewaat. Waa kii di Moom journal Bés Bi Le Jour nee na li ñu génne moo di campagne bu nar a def 4 weer. Lañ ci jublu nag moo di xeex ñaawteef yi am ci biir réseaux sociaux yi. Le Quotidien mel ni ko naan waroon nañ cee boole ñàkk yar gi am ci kaw tali bi, waral itam l'accident yu bëri di am. L'As Quotidien ci réseaux sociaux yi itam leen fiy gis léegi lu doy waar moo di sàcc bu nu jàpp dinañ la dóor ba nga tëdd, ñu filmer la, dugal la ci biir réseaux sociaux yi. Waa Forum du Justiciable ne loolee moom faaw ñu wax ci. Libération yéeni kaay moom lu doy waar la xëy di wax. Journal bi ne Xarjata ab jigéen la, bi muy am 13 at ci lañ ko forcé may ko jëkkër. Jëkkër ji 33 at la am, day tux yàmbaa ba ni vëpp, topp ci jabar ji di dóor guddeeg bëccëg. Waaye nag fi mu toll, Libération yéene kaay nee na gars yi teg nañ ko loxo ba ubbi ci moom ab information judiciaire, te nag 15 at kaso moo koy yoot. Kasoot mooy yoot borom ñaari tur yanu jàppe ca Castor. Source aané ki leen jiite nee na atum 2004 ak léegi la nekkoon góor jigéen. Yéene kaay bi ne li ci gën a doy waar moo di moom waa ji bi ko police di jàpp da koo fekkoon mu takki bin bin.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum situation banque yi fii ci Sénégal. Sabab li mooy yëngu bu waa BICIS doon yëngu nag démb ci assemblée générale bi ñu doon amal. Loolu ñuy fas yéene waxtaanee ak suñuy gan, muy nag ki nga xamante ni mooy Adama Ndiaye, moom di expert ci wàllum banque, da nekk spécialiste droit bancaire. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Di keneen ki ñu war a àndal tamit ci waxtaan bi di Yankhoba Diémé, bokk ci collège des délégués bu banque bi di BICIS, nekk tam ñaareelu njiit, secrétaire général adjoint bu Syndicat unique des travailleurs des banques et établissements financiers du Sénégal. Kon ñuy jéggal, ñuy xaarandi ñoom ñaar ñu ñëw, kon ñu tàmbali waxtaan wi jëm ci wàllu nekkinu banque yi, seen i jafe-jafe ak tamit seenu nekkin. Sabab li di kon assemblée générale bi liggéeykat yu banque bi di BICIS doon amal nag démb ngir wax nag ci mbirum jaayu ko banque boobu di BICIS nga xamante ne BNP Paribas da ko jaay, mu nekk léegi sunu doom Sénégal sax moo ko jënd, moo ko moom. Naka noonu tamit ñoom ñu bëgg ci action yi ñu daal leen sóoraale, ñoom liggéeykat yi ñu nekk ci actionnaire. Naka noonu globalement wàllu ñu nekkinu banque ci Sénégal, yan mooy jafe-jafe yi ak tamit ndax banque yi am na ni ñu mën a suqalikoo ci seen wàllum koom. Loolu yëpp kon ñu fas yéene ko waxtaane ak ki nga xamante ni mooy Yankhoba Diémé. Yankhoba Diémé bokk ci collège des délégués bu banque bi di BICIS. Naka noonu tam Adama Ndiaye. Adama Ndiaye nekk expert ci wàllum banque. Kon ñuy xaar ñu daal di teew. Ñu ngi xam ne Adama Ndiaye kon dafa nekk moom communication. Laata loolu kon ñu ànd ak Yankhoba Diémé. Yankhoba Diémé jiite, bokk ci collège des délégués yu liggéeykat yu BICIS, nekk tam ñaareelu njiit bu syndicat bi ëmb liggéeykat yu banque yi ci Sénégal di SYTBEFS. Ñu war a waxtaanee wàllu nekkinu banque yi ci Sénégal, lan mooy seen jafe-jafe, sabab li di yëngu-yëngu yu am te BICIS. Kon Yankhoba Diémé teew na. Yankhoba Diémé di responsable ci collège des délégués bu banque bi di BICIS, nekk tam ñaareelu njiit, secrétaire général national adjoint bu Syndicat unique des travailleurs des banques et établissements financiers du Sénégal. Yankhoba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu auditeurs u RFM yëpp, di nuyu Sénégalais yi ñuy déglu.
Jërëjëf. Yéen sax waa BICIS yéen a waral waxtaan wi. Démb ngeen amal assemblée générale ngir wax ay tawat, bokk na ci mbirum jaayum banque bi di BICIS nga xam te ne BNP Paribas bi ko yoroon da ko jaay ay doomu Sénégal sunu. Yéen ngeen wax ne dañu war a ubbi capital bi boole leen ci. Naka noonu tam ñu bàyyi xel seen i tawat. Ndax mën nga dellu si ñun ci loolu ak li ngeen di xaar ci seen i njaatige?
Waaw, comme nu ko nit ñi déggee, may tàmbali di wax ne souvent ñun banquiers yi dañoo xaw a niru léeg-léeg ci nuñ koy nu ñuy comporté wu ak un peu lu tubaab yi di wax la grande muette, mooy armée nationale. Ñun suñu wax daa nekk bëriwul ci plateau yi, malgré syndicat lañ. Waaye nag tey moom fu ñu toll nii, bu ngeen ko seetloo, y a un bouillonnement dans le secteur bancaire. Le cas de CBAO et bien celui de la BICIS. Li ko waral
Naan ku laa dee wequ, ku laa dee wequ wax par la force.
Ku bëgg a dee wequ. Loolu am na. Donc may rappeler Sénégalais yi ñuy déglu yëpp ak opinion nationale, internationale, ni ki ñun liggéeykatu BICIS, à travers le collège des délégués de la BICIS, ci jàppale SUTBEF, syndicat national, syndicat unique des Des travailleurs et professionnels des banques du Sénégal. Ñun ñoo taxaw tem au niveau de la BICIS depuis ñu annoncé ñu la cession de l'entreprise, j'allais dire ñu annoncé ñu ni ki actionnaire principal di BNP Paribas. Après 60 ans, maanaam 40 at.
60 at, 60 ans, 60 at.
Plutôt ak li ci tegu. Fas yéene na génne capital BICIS, maanaam jaay ko. Ñaari constat lañ ci am. Ci jeexital bi ñu wax ñu ne sunu mooy acquéreur, muy di sénégalais. Ñu am ci rafet, ñu koy rafetal plutôt, di ci kontaan. Waaye il faut que ñu fàttali sénégalais ni li xew BICIS musuta am fenn te mu jaaxal ñu lool.
Mooy lan?
Mooy mënuma ko, ñun mënuñu comprendre golo di béy baabun dundee. BICIS ku ko taxawal tey mooy liggéeykat yi nga xam ne suñu maam ak suñu maamati maam depuis 60 ans ñoo tax ba BICIS mel ni mu mel. Bu doon ab soxna la di nga ne ñoo ko tusungal, ñoo ko ñoŋ-ñoŋal, ñoo ko rafetal ba mu mel ni mu mel, ba képp ku nekk ci àddina bi ñëpp a doon jiiroo bëgg ci banque bi. Ndax jaayuñu banque bi parce que tolof tolof am, jaayuñu banque bi parce que dafa nekk banqueroute, jaayuñu ko parce que secteur bi doxut. Dañ ko jaay parce que actionnaire bi ci boppam moo bëgg a désengagé wu au niveau de l'Afrique. Ñëpp bëgg ko, ñëpp ko doon xëccoo. Ka taxoon ba loolu action yi ñu doon jaay yu amuloon benn njëg jamono yooya, mu am tey la mu am, duñu nangu nit ñëw citronné ñu, exploité ñu, jaay ko ne ñu caw caw bàyyi bàyyi.
Yéen ci action yi yéen a ngi wax ne bëgg ngeen ñu ubbi capital bi, ngeen jënd ay action. Ban pourcentage yéen, ñaata ngeen di laaj ci wàllum action yi pour bu dugg ci capitalu société bi di Sunu?
Xanaa kay balaa ngay laaj ñaata la, ki ngay waxal muy sa interlocuteur mu may la nopp bu niroo ni d'accord naa en principe. Waaye ci poñ boobu, ab manifestation de principe rek la. Luñ ci direction générale wax, dafa am loo xam ne am na solo ñu fàttali ko. Ñun dañoo sumb waxtaan ak direction générale, fas yéene woon ko def nu mu gën a rafetee. Waaye dafa am mbir bu xew, ñëpp war koo xam. Ñun bu ñu amulee yaakaar ñu yóbbu direction générale fu mbaxana doonee benn, ndax Sénégal réew bu am souveraineté la. Ñu dem direction du travail.
Donc pour le moment amagul waxtaan diggante yéen liggéeykat yi ak groupe bu bees bi, repreneur bi di Sunu ba fii, kon waxtaan yi tàmbaleegul.
Non, amagul contact direct. Mais il faut que ma jeexal ci li ma doon développé nii, sinon duñu comprendre. Ñu yóbbu direction générale de la BICIS à la direction du travail le mardi dernier. Ba ñu fa demee, directeur général BICIS di Bernard Lévy, li nga xam ne moom la BNP yónnee fii en mission commando de la vente, mu am ay engagement yu mu jëloon ci kanam inspecteur du travail. Engagement yooyu laata et avec sous heure, 72 heures, 48 heures. Xaw ma ndax loolu moo waral démission am, mais li ñu gën a jaaxal mooy dañoo ñibbisi, ñuy xaar pour ñu rencontré wu, ñu jékki-jékki woo ñu présenté ñu ne dafa démissionné. Ndax il a été démis, ndax dafa démissionné weeten si. Waaye luñ ciy mën a wax sénégalais yi ñu ñuy déglu yépp, ñun lu ñu sumb ci xeex, ñu fas yéene woon ko def nu mu gën a rafetee. Gis nañ comportement direction générale mu niroo ab ñàkk teggin boo xam ne bu doy waar.
Nañ ñëwaat ak yow ci kanam wéyal waxtaan wi Yankhoba Diémé. Laata loolu dañuy ànd ak Adama Ndiaye, dellu si na. Adama Ndiaye di expert ci wàllum banque. Monsieur Ndiaye, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Dégg-dégg bi xaw na naqari tuuti rek, ba mënee déplacé wu moytu tuuti ngelaw li pour ñu gën a mën a déggante bu baax.
Waaw, leer na baax, d'accord.
Voilà, léegi baax na, macha Allah. Léegi dañ leen wax ne ci wàllum banque gis nañ ñu yëngu-yëngu yi ñuy faral di ci nemmeeku, ndax loolu day wane ne secteur bancaire dafa nekk ci crise, dafa nekk ci jafe-jafe fii ci Sénégal jamono ji.
Waaw, secteur bancaire dafa nekk effectivement ci crise boo xam ni dafay nekk ci crise cyclique, day yàgg dem di ñëw. Ndax banque tam liggéeyukaay la boo xam ni fa la ñuy yore xaalisu jàmbur di ko fa liggéey, parce que banque yi moomuñu xaalis bi, ñu ci liggéey moomuñu xaalisu client yi la ñuy yore di ci liggéey. Donc jaar na ñu ciy liggéey, ñu nemmeeku leen, xool ci li ñuy nekk, xool ci li ñuy dund. Li ci nekk nag te ma xam ko, ndax man depuis 82 ba 2002, j'étais syndicaliste dans les banques et puis à un niveau le plus élevé.
Je me suis battu pour la BICIS d'ailleurs, j'ai passé là-bas pas mal de nuits, y compris les autres banques, la SGBS. Mais li ñuy remarqué mooy banques yi dañuy jaay, les travailleurs là duñu am dara. Dañ leen di gis ñuy liggéey di barrage ay millions, ay milliards, di ko gérer signature, ci ñu am dara. C'est déjà loolu sax.
Boo leen gisee yaakaar ne ñi ngi àdduna ak li ci biiram, ndax li ñuy man boo leen gisee yaakaar ne ñi ngi àdduna ak li ci biiram, ndax li ñuy nekk ci banque bi di gis xaalis beeg yooyu, mais ñoom gis ñu xaalis bi ñuy liggéey.
Je dis ci tubaab, dama nag souvent les travailleurs de banque dañu am benn drame. Ils ont la tête dans le nucléaire mais les pieds dans le néolithique. Loolu ci tubaab laa ko doon wax. Du ma nekk syndicaliste. Mais nag mënuma ko nag, ils ont la tête dans le nucléaire mais les pieds dans le néolithique. C'est-à-dire que am nañu, ñu ngi ci cadre bien, boo leen gisee costume sap sap la ñu door.
Ak cravate, parce que cravate.
Derrière ces costumes ak yëpp ak ces parfums, gars yi bu ñu wàccee du ñu yor dërëm. Pendant ce temps, il y a des milliards que la banque recette. Ça qui loolu mooy favoriser ay détournement wala def loo warul def. Loolu tam da koy indi. Malheureusement loolu moo am. Man, j'ai passé des nuits à la BICIS parce que boobu du temps de l'abondance aussi, le patron tubaab qui était là-bas, mais les gens, les Sénégalais n'avaient absolument rien. La banque la fa nekkoon mooy tubaab bi ñoo ko jël, ñoo ko rat, ñoo ko dem yóbbu seen yoon. Loolu am moo continuer actuellement. Et ça ne peut pas continuer. Problème boobu bi ngay jox BICIS moo am CBAO. CBAO fan yëpp ñu ngi grève woon ko déglu bu to tekk ay brassard rouge, parce que simplement la fa am naar yee ko jël ko bàyyi fi Sénégal yi. Sénégal, ils n'ont rien là-bas. Loolu nag du continuer parce que crise.
Parce que loolu li muy wane moo di ne nécessité doomu Sénégal yi, gis nañ ko sax ci sunu bi ak BICIS bi ak ki moom mbir yi, wala ñu koy bàyyeeg waa bitim réew yi, bu ñu ñëwee jël li fi am yëpp, lu fi baax ñu jël yóbbu seen réew, bàyyi ñu ñun.
Absolument, loolu mooy paradoxe bi. Paradoxe bi mooy Sénégal yi dañuy liggéey comme ni ko waaj sax, golo yi bu muy baabu dundee. C'est-à-dire dañuy liggéey ba dee, ay étranger ñoo pompé ko dem yóbbu ko wala defee ko leneen. Pendant ce temps, les Sénégal qui travaillent du ñu am dara ci affaire bi. Dafa am inversion valeur. Ceux qui ne font rien ont tout et ceux qui font tout n'ont rien. Loolu nag dafa metti.
Métti na. Te nañ ñëwaat ak yow Adama Ndiaye ci waxtaan wi. Laata loolu ñuy jeexal ak ki nga xamante ne mooy Yankhoba Diémé. Yankhoba, sànq yaa ngi doon wax si seen tawat yi ak ñàkk waxtaan, ñàkk ubbeeku gu seen direction bi ak groupe bu bees bi. Tey jii lan ngeen di xaar ci ñi nga xamante ne ñoo yor léegi kër gu bees di waa Sunu, di ay doomu Sénégal?
Waaw, xam naa ne xam nga ne waxtu bi mënaguñu wax ne ñi yor kër gu bees bi, wala maanaam loxo yu bees yu yor kër gi, parce que processus bi mu ngi en cours. Théoriquement, c'est pas encore définitivement scellé, parce que de mbirum jaay banque de dañ ko tëj ci ay formalités yoo xam ne banque centrale da ciy intervenir, ministère des finances da ciy intervenir, maanaam état du Sénégal. Te dañ ko tëj ci ay délais de publication de certains actes yoo xam ne da ngay def di ci obligé nga nekk ci li ñuy wax délai d'attente. Voilà lële di mokk pour nga mën cee avance. Donc boo ko tënkee ci wax, mën na dem ba fii décembre ak it yeneen dernière formalité ultime début d'année 2023. Mais parallèlement, aujourd'hui, sauf incident majeur, c'est un processus irréversible. Parce que banque du tudd mbirum jaay, musuma gis BNP fu mu tudd jaay ba dem wax ne diw ba pare yegg ci cappaandar ba mu changé. Donc tey mën nañ jàpp ne waaw sunu. Ci gàttal, ñun lu ñu laaj dafa simple. En langage imagé, tey dañu laaj banque bi, le repreneur ki nga xam ne tey mooy suñu interlocuteur du groupe BNP Paribas, mënul désengagé wu tout de suite en disant que tous les problèmes maa ngi koy transféré sunu. Day yomb trop, ndax moom moo jaay, sunu moo jënd. Sunu lu ñuy waxante ak moom, wax da nga koy wax bu wax jotee. Fu mu ne nii bi ñor mooy suñu diggante ak BNP Paribas. Mu ñu exploité pendant 60 ans, fas yéene jaay de façon tellement rébarbative, jël ñibbi nañu caw caw du fi amee, c'est même pas éthique. Luñ ko laaj mooy na garantir stabilité sociale de la banque. Luñ ko laaj mooy na consolider les acquis, maanaam lépp loo xam ne am nañ ko ci biir banque ba comme acquis, moo xam ñu bind ko, moo xam ci pratique lu ñuy wax usage, dañ koy consolider. Dañ ko def ci benn document, yépp lañ ko reproduire, fas yéene ko dugal lu ñuy wax panier de la vente. Sunu yëg na ko, ñun lu ñuy te may na ko sunu yëg ba pare, ñu fas yéene wéyal ak sunu. Ba ci topp, ñu laaj ko ni tey il faut que mu continuer le processus de revalorisation des salaires. Dañ doon nekk ci politique revalorisation des salaires. Ñun su salaire banque yi yëpp bokk na ci yu gën a néew salaire, malgré l'image, comme ni ko kilifa gi waxee, le paraître qu'il y a au sein de notre entreprise. Ñu laaj ko troisième ou quatrièmement que tey dafay war a ubbi, dañoo war a ubbi le capital de la banque Aux travailleurs. Parce que tey grève yi ngay dégg ci entreprise, la tendance mondiale la mu laaj mooy gis nga entreprise tey RFM bu ñu nangu woon tey, ah wax ma nag ñu poser plateforme revendicative, mais RFM tey bu fekkente ne kii wax ak man nii am na action ci RFM, xëy na dina yitteew leneen lu dul grève, parce que grève moom dina xam ne sama entreprise bopp lu may demee grève.
Da koy fonk parce que alalam la ci dugal ak yooyu, da koy gën a fonk.
Am sentiment d'appartenance. Dafa am doole, dafa am. Loolu nag ñu ci interpeller État du Sénégal, parce que umpalewul kenn ne État du Sénégal actionnaire la ci biir, te ñun ay doomu réew mi lañ tamit. Ba ci topp te avant dernier, ñun kay dañoo laaj lu ñuy wax prime de cession. Nit munoo ñëw ci ab bërëb boo xam ne tey ñi nekk client de la banque, c'est des Sénégalais. Pendant 60 ans ñi tax tey ba client bi retrouver le sourire, ba client bi kontaan, ba indi tey li war a tax banque bi ñu ne c'est une banque rentable, c'est les travailleurs de la BICIS.
Ah jërëjëf, dañuy jeexal rek, waxtu bi moo ñu def, ñuy jeexal ak Adama Ndiaye. Adama, naka nga gisee revendication liggéeykat yi jëm ci wàllum actionnariat bi, ñu ubbi leen capital bi, ñu bokk ci, waaye itam ñu fexe lépp luy seen intérêt tamit ñu sàmmonteeg moom, rawatina ñi nga xam te ne ñooy BNP Paribas, bañ leen sànni rek jox leen sunu, waaye lépp lu ñu war ak ñoom, prime cession yëpp ñu daal di wàccoog ñoom.
Waaw, loolu moom lu war la, parce que nit nag mënoon ñëw banque mu am ba actionnariat bu bees te duñu jël tam li nga xam ne moom mooy intérêt travailleur. Man je pense que c'est liggéeykat yi fa nekk, loolu la ñuy kaas, di ko wax, di ko jàmbat. Lu normal la, lu légal la, lu légitime la, te war nañ leen ci boole, ñu am ci, ñu mën am ci prise de participation bi, am aussi un droit de regard, am si ñu xam dinañ ci mën a bokk pour ñu mën a jël en compte leurs intérêts. C'est absolument justifié.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm moom Adama Ndiaye, nekk expert ci wàllum banque, di koy gërëm bu baax, dellu tam di gërëm ki nga xamante ne mooy Yankhoba Diémé, nekk kilifa ci collège délégué bu CIS, nekk tam ñaareel njiit bu syndicat unique des travailleurs des personnels professionnels des banques établissements financiers du Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, production Ibrahima Ndour, Abdou Thiam ak Mame Diarra Dieye. Di gërëm bu baax Awa Mbaye mi nekkoon chef d'édition, Maysa Mbaye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw.